Rahmatullahi suma gaañi, naka ngeen def? Mbaa defu leen dara? Yéen a ngi si jàmm am ngoog. Ma ne ko ne man la woon nag seen xarit Marie Bachir. Ma ne ko alhamdulilah, tey nag ma ne ko ne wax dëgg neex Yàlla, tey moo nekk suma first time maa ngi génn si biti. Dama dee def affaire yi de ko, waaye suma kër rek laa ko dee def ak yooyu noonu. Waaw, waaye tey nag mooy first time may génn di dem di dimbale nit, di ko help si déco, si ngénte or any occasion. So I am very happy and I'm nervous as well, waaye alhamdulillah, I hope ne everything will go well, inshallah rabbi. Mu ne ko suma tooma boobu noonu Marie Ndaw, mu ne ko ne macha Allah, gisoon ngeen ne indiloon naa leen baby shower bi. Mu ne ko ne ndeysaan mu sori si man lool, ndeysaan, ndeysaan mu jël yëpp nag teg ko suma loxo. Waaw, so inshallah rabbi, hope ne su neexee Yàlla dinaa def well te dina kontaan. So mene nag comme que loolu laay defi, foog tamit rek ma séddoo ko ak yéen, wan leen suma liggéey lan laay dem def ak yooyu noonu, am cam ñam-ñamal leen tuuti rek si xew bi. Yéen a ma gën a xam, xam nga yéen tamit da ngeen bëgg a ambiance. Yéen fu ma ambiance jox leen ngeen ambiance, wallahi azim. Soo mu ngoog, soo maa ngi nii nag dem nag si suba si, nii laa def rek nag suma roba, suma bagage yóbbu aswe. Gis ngeen maa ngi ko defar tam juice boobu noonu, macha Allah. Ma ne ko juice bu neex boobu maa ngi ko personnalisé ba mu baax, defal ne cucumber juice, defal nañ jinja, wonjo ak te mango lassi bi, personnalisé ko ba mu rafet. So képp koo xam ne rek tamit yaa ngi am sa special occasion nga bëgg ñu defaral la loolu rek, mun nga ñëw contact ñu defaral la. Su fekkee da nga sori, mun nañ la ko post next day, incha Allah rabbi. So gars yi, wish leen ma good luck, naa leen gis si kër gi incha Allah.
Bés bi ñëw na, bés bi ñëw na, bés bi ñëw na, faw ñu lal loole.
Ku ne sa bés te bésang ci bés, tey sa bés kon santal te bég, am nga sa bés kon bésal bésas boo yaboo nangoo sa bés, ndax ku ne sa bés nga am. Ku aaye wal sa moome, wal sa moome, ku aaye wal sa moome, wal sa moome, sunu dooma moome.
Wal sa moome, ku aaye wal sa moome, wal sa moome, ku aaye wal sa moome, wal sa moome, sunu dooma moome.
Wal sa moome, ku aaye wal sa moome, langa buri ti ñu loo lambe, wal sa moome, sunu dooma moome.
Wal sa moome, ku aaye wal sa moome, wal sa moome, ku aaye wal sa moome, wal sa moome, sunu dooma moome.
Mane Galaay Sekk doomi wuli matanaam, yaayu na tan chéri Kanté, yaayu na buuso woo barsa ngi nii. Sama doomu ndey la man mbay, doomu ndeyu boobak Sidi Ñang, seede leen mama way.
Wuy tàccu leen ko mu neex te neex dara taxtatal sa guro noonu ko ànd ak i sabar bu ñu tàccu sa loxo du biti.
Affaire bi dina rika. Soo mu ngoog, fi nekk nag ñu ngi nii di def breakfast table bi, moom la ñoo décoré nii. Ma defagum nii rek ñu lee suñ lekka yi ëpp na. Anti ami, loo wax si lii?
Non, man dama kontaan.
Nii.
Dama xam ne yaa li nga def Marie, macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Yàlla jàppale la.
Amiin.
Yàlla dooleel la.
Amiin.
Te li nga def nga gis ci sa boppa.
Amiin.
Waaw, parce que looy def bi gis ci sa boppa rek, Yàlla daf cay jàpp te day dem.
Amiin.
Dangay dem, kenn du la téye.
Lii ëpp na.
Amiin. Sëñ Mbaye sa yaay nag baabu kutubeele la, baabu loo di gene yaay borom saabu. Dangay dem, kenn du la téye Marie.
Déggati naa.
Maa la wax loolu.
So ba léegi ñu ngi si kawam, def naa foos biir bi. Kii nag teel ma lépp. So mu ngoog, lii lañ defagum. That's the breakfast table. Dañ bëgg daal ku ñëw xam ne feel ne waa boy la, boy boy. So that's the warning. Welcome to Baby Choice naming ceremony. Food is served with love. Tey rek laay daanu nag ba waar. Soo mu ngoog, lii laa defagum. Léegi nag ma ñëw nag jekkali nag. Breakfast is served. Let's turn this.
Gönüllerde hasretin var, Aşkınla çarpar, sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka, Ya Rasul, salam alayka, Ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka, Ya Rasul, salam alayka, Ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka. तेरी मोहब्बत की महक से ये ज़मीन व आसमां आबाद है, रहमत की बरसात आती है दिलो जां या रसूल अल्लाह। अय्युहल मुख्तार फीना ज़ादना अल-हुब्बु हनीना, जितना बिल खैर दीना या ख़िताम अल-मुरसलीन, या हबीबी या मुहम्मद। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका।
Yaay nene dafa bambaane gum. Waaw, ni nga def ci suba gi daal. For now. Masha Allah, you look nice. Xaaral ma jël gaay. It's a vlog. Defaru leen, defaru leen.
It's for YouTube.
It's for YouTube.
My name is Fatty Joe. Follow me on Instagram, Fatz Kitchen.
Yes.
FATZZ Kitchen.
For food.
Book your orders.
Moom xoolal def na fi a little advertisement moom.
I don't have anything to market.
She does hair.
I'm the mother of the baby. Man maa yaayam, yaayam.
You don't want to force it. Kii dafa def makeup.
Mari man ñàkk sama one more time ma pes sa musóor bi tax sa bi jëm kat sa ñi ma
Bàyyi ko ma wax lu bugg a def.
Well, I'm actually the
nii.
Yo,
No,
I'm the rich auntie. Do you know what I'm saying?
Yeah, I'm the rich auntie. I'm the rich mom.
No, she's the broke mum, but I'm the rich auntie.
wecci nga dollars.
Dama doon bilaay wala xaw ma fa because maa ngi doon liggéey.
Do you know what I'm saying?
Aca yow nag.
Mari lan moo si nekk?
I mean, I'm just an auntie. That's it.
Anti.
Yeah, man a rich ma doon.
Kon yaay yee nekk ni yow lan nga si bés bi?
Man yaay laa.
Aha. Ak lan yaay ak mag ndax yaay?
Yaay.
Waa yaay nga.
Yaay saati yaay laa jël.
Ah, yow parti yaay bi nga jël. Ah, mu ngoog soo
Ma jógee ba Banjul pour ñëw fekkee lii.
fana.
Def ba mu baax.
Yow kañ def nga ba romb nga ba mu baax. Toj nga fi.
Dañ fi toj.
Ngeen fii toj. Waaye def nga sense bi. Naka laax bi?
Man duma dee lekk, xoolal li ma lekk bari na.
Bari na de. Macha Allah.
Neex na torop.
Neex na de.
I love it.
Na rees ak jàmm.
Amiin waay.
Soo nii nga def ci suba gi nii rek nii rek nii rek oyofalagum nii rek.
Waaye ba ngoon ba ñu wàcc.
Dangaa wàccaan ngoon. No adee tamit daa di fi wàccaan ngoon waaye yow tamit jaru ko. Ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy yaay. Ñoom ñooy. Kon ñu xaar ba ngoon ko ñu kacaat la incha Allah. Ma ne ko njëkk gi si saasal gi ngoog suma yaay ji ndey Yaasin ngay am foofu moom mooy njëkk gi mama direekul direekul yii lii ëpp na ëpp na kaay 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 Mooy njëkk ji, macha allah. Ah, mama yaa ngi nice. Defal ni waa torop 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 torop. Ah, ànd ak doomi ndeyam bi, macha allah. Waaw, musi jey te ñëw rek gunge mama, ah, gunge njëkke gi. Sense ngeen, lii ëpp na, sense ngeen. Acca jël leen. Macha allah. Waa baax na, yéen a ngi nice. Waa gis ngeen gars yi, affaire bi tàmbaleegul, lii commencement bi rek la nii. Ana Bintu, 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 foo toogee? Gisal sa bopp.
Maaleykum salaam.
Imaam mooy imaam bi, waaw.
Ñëw ngeen. Naka sëñ bi?
Yaay maami neene bi, maami neene bi.
Mari jëlal ma kooku nag.
Ahankeñ.
Ki lay mami sekk awa du daw saa neene daw borom du kumaan saa neene aram faxa saa neene golo borom lamb bi.
Loolu neex naa dégg.
Ko yaayi mari ndaw. Di yaayi asu sekk mu ndaw ma le toog toogaay ma nga ne la toog jamaanu waar.
Loolu dëgg la, macha allah.
Tabaar fakàlla.
Sense nga, waaw waaw.
Ñaan yàlla bés bi yal na jàmm bari.
Amiin yaa rabbi.
Doom yal na ko yàlla dundal.
Amiin yaa rabbi.
Yal na toog ba di ko yónni.
Amiin, amiin.
Ñu ne kuy bàyyi jën ne ñuy Yaasin Jeng ma le toog.
Ahankeñ.
Seeri Baye Jeng Moussa Dieng Ndiaye seen.
Waaw waaw, wax dëgg suma yaay jooju ëpp na. Ñu ngay wat si.
Nga ne ana maam mu nekk si gannaaw.
Def ngeen ba mu baax de.
Maam yaa gaa yaa ngee bañ. Ma ne ko Serigne Basir sama waaji.
Hadi. Ahankeñ.
Ma ne ko masàllaa lu waay mënut neexut. Yow li ngay defa neex. Ma ne ko Serigne Basir sama waaji.
Suñ paree nga taasul ma.
Ma ne ko di togga togga bu neex, di yëkka yëkka bu neex, di ko tegee teg bu neex.
Ahankeñ.
Ma ne ko man lii laa wax.
Non Hadi.
Bilaay sama waaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xanaa bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Sadio ne bébi bi mu ngi ko tuddee xaritam Assane Mbuub.
Ah.
Kon bébi baa ngi tudda Assane Touré. Assane Touré, yal na dunda te barke.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla def mag.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ko islaam.
Amiin yaa rabbi.
Moo Assane nag mu ne yàgg nañ depuis ngune yaa. Waaw, Baay xam na ci dara ak ñi leen xam-xam nañ leen. Waaw, ba dañ doon tooñante sax. Waaw, na soo amee doom bu góor mën nga koo tuddee. Waaw, te kàddoom jiitu ko si loolu depuis buñ nekkee xale ba léegi. Ah, Yàlla dogal mu am doom bu góor, fa tabaarakallah, tuddee ko Assane. Waaw, jamono ji moom teewut, moom mu ngi Amérique, waaye mu ngi ak ñun ci xalaat ak yépp.
Macha allah.
Allahumma barik lana abnaana waj'alhum علماء فقهاء مؤدبين مهذبين حافظين على القرآن الكريم متمسكين بدين الإسلام مجاهدين في سبيل الله يا رب العالمين.
Amiin. Amin. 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 Amin.
الحمد لله حقا حقا، الحمد لله صدقا صدقا، الحمد لله تعبدا ورقا، الحمد لله الذي صدقنا وعدا، الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين، الحمد لله الكبير المتعال ذي الفضل والكمال ذي العز والجمال ذي القوة والجلال الذي يسبح له كل شيء بالغدو والآصال، ويعلم ما في الإدبار والإقبال، ويعلم ما في بطن البحر وزور الجبال.
Amin. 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 Amin.
خلق كل شيء بحسن واعتدال، وليس في ملكه عوج أو اختلاف.
Amin.
الحمد لله حمدا يملأ ما خلق ويطلب ما أراد. الحمد لله حمدا لا ينقطع عدده ولا يفنى مدد. الحمد لله العظيم المجد عزيز الجند الناصع الحمد المتعالي الجد لا يشمله حد. تباركت يا من له الخلق والأمر وأنت رب العالمين.
آمين.
تباركت يا من خلقت الإنسان من طين وأنت أحسن الخالقين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
Nga xam ne moom lañ dénk Baye Jeng Mali Jeng Yàlla Musa Njimi Njaay seen ma mbiri paate, ndax ku ci nekk soo gisee bés bii tey moom mu moom ko moom, ku ne xam na diggante Sadio papaam ak papi ñoom Baye Jeng ak Laay Jeng ma li toog, ndax yëpp Saalum la. Macha Allah, ñëpp xam nañ diggante bi. Ñu ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ca kilifa ya la woon. Moo tax kon Yacine Sakho, yow buñ la joxee njëkk lii tey, Yacine Camara, aha kay am nga ci droit, ndax war nga koo mun a jël, ndax bés bi yaa ko moom. Sadio ne tànnul kenn, yow mii Yacine yow lay tànn, ndax yow mii yaa moom bés bi, yaay bàjjan, yaay baay, yaay premier njëkk. Kere ba ñoo takka mari daw gis nañ la nga fa def, lu ne nga def, te it gis nañ li nga def. Kon yal na Yàlla yokk jàmm.
Amin yaa rabbi.
Mami Lone gërëm na ñépp, sant ñépp, bàyyiwul kenn. Waaw, mu ngi ñaan nag jotaay bi yal na jotaay jàmm yu baree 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 bare
Amin yaa rabbi.
Bismillah.
ci daraja yonent bi.
الله على إمام البرايا. Ñu tagg yonent bi, ñu dégloo te rek. الله على إمام البرايا ثم آله وصحبه القبول.
Yaa ngi ma bëgg a wax su paree ma jeexal.
فاسق معنا بطيبة يا قليلي بقربي دموعي ومن قليلي، فابكي واستنجدا بواكي مزن عبرا سائل كل قد نصير. ثم أدس تلك الأبوه بمكة بدا قلبي من كل سوق كثير. وبأني كم قد ورثت استياقا لم أبل في قط وصل غسيري، وبأني كم قد أرمتم نسيسا نومي من سكرها بأن طويل. لا فنفسي فاتني تيب ريا تربة البدر والملاس الجليل. سيد رسل المصطفى هم سبيح يوم عزا تسليم كل رسول قديما من هنا الكمال كل كميل. من هنا القرآن آدم من قبل علم أسماء من سبيلي، من النجاة من آل النجاة يسطر يسم ممياه طوفان كل سبيل. من لما يا رب سلاما لأبي براب خير قليل، منه يم الكليم زار يفوسا منه تكليمه وكل جسير.
Ñes. Astu jógal.
منه لقاه الكريم الأغلى خير مسلوب وهو خير قتيل. ثم أيوب يوسف ثم إذا لنا نجاة من سجن.
Bye.
Jërëjëf
Kenn du moom la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Bye.
Baay du kenn.
Kenn du baay la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha Allah.
Allah Sadio Touré maa ngi lay ndokkeel la
Ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Jërëjëf Baay Sadio Touré maa ngi lay ndokkeel
Maa ngi lay ndokkal la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah
Lay ndokkal ñu ngi lay ñaanal la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha
Allah jërëjëf Baay Barama la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah Mari Ndaw Touré maa ngi koy ndokkeel
Ñu ngi lay ndokkal la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah Mari Ndaw Touré maa ngi lay ndokkeel
Ñu ngi lay ndokkal la ilaha ndokkal nañu leen la ilaha illallah.
ñu ngi lay ndokkeel.
La ilaha illallah, la ilaha May Ndaw Touré ñu ngi lay ndokkal la ilaha illallah.
Allah Mari Ndaw Touré maa ngi koy ndokkeel
La ilaha illallah, la ilaha
Allah Mari Ndaw Touré maa ngi koy ndokkeel
Ndaw Touré ñu ngi lay ndokkal la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha Allah
Allah
Ndokkal ñu ngi lay ñaanal la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha Allah.
Allah ñu ngi lay ndokkeel.
Ndokkeel, ñu ngi lay
La ilaha illallah,
Allah
la ilaha amin waay. La ilaha illallah,
Allah dundal la ilaha illallah.
la yàlla amin. La ilaha illallah, la ilaha
Allah Dudu Ndaw kay maa ngi koy ndokkeel la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah ñu lay ndokkeel, ñu lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal la ilaha illallah.
Ñu lay ndokkeel.
Jeex na. Déedéet kay, loolu ëpp na. Macha Allah, ah, beautiful, lii neex na. Ay la.
So here we have
Ahankeñ.
Balaa moo neex ngeen jàkkaarloo bañ a bañe.
Ahankeñ.
Te war naa mën a nekk ndax Khady Faye war naa dagga paas jógee ba Banjul, ñëw ba Angleterre fekkale si Mari Ndaw ci bésam bi. Lu rëy la Khady Faye def.
Ahankeñ.
Ndax yàllaay boole waaye te yàlla leen boole. Ngeen ne xale li jamono.
Dëgg la.
Macha Allah, ànd ci ngor, ànd ci teraanga, ànd ci dal, ànd ci loofante.
Ahankeñ. Ëpp na.
Yal na yàlla yokk a jàmm. Yal na lafal cat.
Law la cat, law la ma làmmiñ, law la ma xawma naka.
Khady Faye yow bu jógee Banjul ñëw fii du mu war a jaaxal. Kon yal na yàlla yokk sa jàmm.
Ay waay, ay waay, ay waay, kete fii ñaaw dala bëgg.
Mari Ndaw ne du la seetaan nga Mari Ndaw ne du la seetaan
Nga fii ñaaw dala bëgg.
Ne na yaa yor feeling am.
Mu yow sa filin da koy teral. Li ëpp na.
Ba pare dal di ñëwaat.
Li commencement bi rek. Commencement bi la.
Ma ne ko war naa mun a nekk. Bu jógee ba Banjul fekkale si Mari Ndaw.
Ahankeñ. Ahankeñ.
Ndax yàlla mooy boole waaye.
Wax dëgg.
Waaw, jàkkaarloo bi duma si jaaxle.
Ahankeñ.
Ndax Khady Faye mii ku baax la. Lu ko ekkati yombul de.
Waaw waaw.
Kii dafa bis.
Ahankeñ. Kan nga fi ñaaw dala bëgg. Jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma. Dala bëgg.
Ne na yaa yor feeling am.
Mu yow sa filin da koy teral. Dala bëgg. Dala bëgg.
Mari Sadio du la seetaan nga
Nga fi ñaaw dala bëgg.
Ne na yaa yor feeling am.
Mu yow sa firin da koy teral.
Non, lii commencement bi la nag, lii commencement bi xumbal xumbel bi la.
Ñu saaf góor ñi ñu añ ba suur.
Su ko def ñun ne ñu am suñu ambiance, ñun ñu ambiance. Lay lay la ëpp na lay lay la. Léegi na maa ngi nii defar caakri yi. Thanks for coming lañ ko def, personalize ko. Dafa dem si baag si suñ am pour kuy dem. Baag bi dina am like caakri, dina am juice, ba pare tamit dina am pancake, dina am couple of things la. So mu ba pare dina am tamit ñu ngi defar laax yoo xam ne ñu ngi ko def fii si pot yi nii. Su nit di dem te fekk xëy na bëggut koo lekka, pot yi lañ def laax ba pare defal la fa soow. So mu ngoo ñu ngi si kawam pareegu ma nag. Suñ gift bag yee ngi nii, am pancake bi la am pour am ak juice bi pour gars yi suñu watee ba pare. Imaam yi mu ngi nii, so nii lañ ko personnalisé, waaw. Ah, ma ne ko Hadi Sakho nag moo ñu toggal afra gi lay lii li la. Ah waaye Hadi Sakho, li nga afra tamit lan la nii? Macha Allah, lii la ñu Hadi Sakho defaral. Ah, xet gi sax fu mu nekk sax ma moom a njëkk a gaañagum. Macha Allah, macha Allah, rafet na. Ak tamit bi, ak tamit bi, ma ne ko rafet na. Lii pour reer bi la.
Hey YouTube, it's me again.
Non, kii.
Maa ngi nii.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Bàjjen jaa ngi ñëw nag jaay doom bi.
Ëpp na.
Yaayam. Bismillahi rahmaani rahim. Dooma ngi jaay. Dooma ngi jaay.
Yàlla la ji.
Yàlla bu mu laajte melo.
Amiin yaa rabbi.
Yal nay wërsëgi ndeyam a baayam.
Amiin, amiin.
Ci daraja Yonent bi. Yaasin toogal. Ana musu.
Yaasin génne sa kaala gi léegi.
Suma yaay ji jonga ma ji rek.
Nga Yaasin rek. Musu toogal si booram.
Ana musu waaw.
Catul noonu rek.
Hadisa.
Yaay ji mu nga yëg noonu.
Nii. Waaye foofu duma fa xëj.
Ñëwal nii.
Kaw lal bi de dama xaal de.
Ma jox sa doom bi astu. Ma jox bi astu.
Tàcc leen waay, loxo yi waay, loxo yi waay.
Masha Allah.
Aji soxna Waay woy wi yaa ko moom.
Bye bye.
Waay seeri baay
Réew.
Dañu xar néeg bi de.
Yaa ko moom. Waay ndeysaan Xadi Jaay.
Waaw.
Waay woy wi yaa ko moom. Xadi yow
Loxoy waay, loxoy waay. Loxoy waay. Tàcc leen waay, tàcc leen waay.
Xadi Jaay fu la jëlee.
Ah. Waaw.
Yaay mari daw.
Ah. Waaw. Waaw. Ah. Waaw. Waaw.
Waaye nag magi xale yeey.
Waaw.
Bàyyi xale yeey.
Waaw.
Asu sekalaay.
Waaw.
Maamu Ngoone Njaay.
Waaw.
Yoro borom joomi baay. Sekay sa baay. Tey ma joobe laay. Dee baay sa baay. Xadi Taal sa yaay. Xadi Faata sa yaay.
Waaw.
Muy sama xarit Sadio mu baax mi. Sànni na borom ne ko maan mu baax mi. Yow ñàkk laa xam si réew mi wóorul, ñàkk laa fréquenté wóorul. Dama ne Sadio nee na yow, nee na yow, nee na yow. Tëj na bunt bi sànni caabi ji, nee na yow. Tàccu leen lii, tàccu leen lii. Lay la waa bés bi yaay borom. Dama ne Sadio nee na yow, nee na yow, nee na yow. Man nga sa samedi, man nga sa dimanche, nee na yow. Lay la waa. Na loxo yi daje, na loxo yi daje. Sadio nee na yow, nee na yow, nee na yow. Ñeme nga sa samedi, ñeme nga sa dimanche, nee na yow. Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, tàccu leen lii. Ana ñu ko bëgg, tàccu leen lii. Ana ñu ko bëgg, lay la waa, tàccu leen lii. Xale baa ngi nii, tàccu leen lii. Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, ana ñu mu neex, lay la waa. Ñun dañuy soog a door, nii laa ko bëggee. Nga jongoma, xale bi dafa cekkate, ay dafa jongoma, moom dafa cekkate, ay dafa jongoma, moom dafa cekkate, ay dafa jongoma, moom dafa masa masa. Waa bu leen weesoo nag, ma jàkkaarloog bàjjen bi nga xam ne yàqul bés bi, bàjjen bi ci saasal bi, sama jigéen bi nga xam ne macha allah moo bëri maanaam moo am personnalité. Te tubaab ne la civilisation augmente la valeur de la femme. Macha allah nag juddu bu rëy nekk ak bés bi yàqul bés bi ak a jongo. Yow bés bi macha allah ku nekk xam na nga préparé bés bi defar ba mu rafet. Wane nag nee naa sa téer na doon dana ñëwaat benn, sa téer na ñëwaat benn. Waaw maa la ko wax. Dama ne def nga ni nga toll sa ndey ko liggéey, loo def noonu la. Ko liggéey, loo def noonu la.
Def nga ni nga toll sa ndey ko liggéey, noo def noonu la.
Bi bajen ko ko am loo di wax. Bi bajen ko ko am loo di wax. Bi bajen oto atanu ko, saxaar koy diri. Bi bajen ku mu doon sa jëkkër. Ah lay la la tàccu leen lii. Xale baa ngi nii. Bi bajen way wi jar na ko, way wi jar na ko, way wi jar na ko. Yaa bajen jógal yëngu, way wi jar na ko. Dama ne way wi jar na ko, dama ne way wi jar na ko. Loo def noonu la, loo bëgg a def noonu la, loo wax noonu la, loo bëgg a wax noonu la. Kaay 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 kaay.
Waa dama ne kaaw.
Wala wax.
Kaay dama ne foog ma jàkkaarloog nag ki nga xam ne.
Waaw, kookoy kan?
Ah, nag ki nga xam ne macha Allah kaaw.
Kookoy kan?
Mooy sa jarbaat.
Kookoy Sekk Baka Njoogu.
Sekk Baka Njoogu.
Kookoy Sekk Singanaar.
Sekk Singinaar.
Adama ne benn ndeysaan ko koy maamam.
Dëgg la.
Ajaratu Adam Sekk ay maamam.
Dëgg la.
Alaaji Atum Ngenaar ay maamam.
Dëgg la.
Bul jur bul sink mu doo fi nay maamam.
Nga ne.
Adama ne.
Ah.
Mamadou Ma Diouf.
Waaw.
Fay piram penda waagaan dugu dugu waagaan xaalis waagaan kookoy maamam.
Dëgg la.
Adama ne.
Ah.
Macha Allah tool fa kàll mel ni ju fay sa maam.
Nga ne.
Sa maam.
Ah.
Ko bokkal. Ne yaa ma yey taaw. Taaw ko jigéen ñi ko baax taaw kenn ko bonal.
La la la.
Adama ne Mamadou.
Ah.
Ko koy sa baay. Ñu naan ko Pa Seck ndeysaanam tool fa kàll.
Waaw.
Ah mami.
Ah.
Dama ne mënumaa ñàkk ñëw.
Foog nga ñëw.
Fu ma jaar ñëw say bàjjen na ma yóbbante ci yow yàkkamtiwuñu ma.
Maa la ko wax.
Mais surtout nag borom lay tolloon Sekk Baka Njóogu.
Ñëwal.
Nga yaru lool baax lool.
Waaw.
Macha Allah tool fa kàll say bàjjen gërëm la. Waaye say nijaay gërëm la.
Dëgg la.
Say yaay gërëm la macha Allah tool fa kàll.
Sey mami.
Ajaratu sunde mu baax mi fay waagaan dugu dugu waagaan ah ko këram.
Ah.
Na loxo yi métti. Sa loxo bi métti.
Sa saraxole doo dee.
Ay sa awa góor këram.
Dama ne.
Maram ndaw sànni arab Ey dudu nga awla moom nga bëgg ba bëgg la.
Nga ne. Nga ne.
Bëgg ci la. Affaire bi ndey ci la.
Dama ne.
Ajaratu Adam Sekk sa maam.
Maa la ko wax.
Mu la nit Sekk sa baay.
Nga ne.
Ey may Sekk sa baay.
Ah.
Mu la Sekk sa baay. Ay da Sekk mi ñuy jooy te noppi guñu. Du ko koy sa bàjjen. Ey yaa may get sa bàjjen. Ajaratu yaa ma doon sa bàjjen. Ey affaire bi ndey ci la.
Dama ne
Affaire bi ndey ci la. Ey tàccu leen li nga jëf ko. Affaire bi ndey ci la. Ndaw sana arab ko maam. Ey ku ko Madame Touré te bari ndaw. Macha Allah toor fa kàll Siri Sadio. Ey Sadio nee na du la seetaan nga fi ñaaw la dala bëgg. Ey yaa yor filimam bu yor sa filim da koy teral. Ey
Sadio du la seetaan nga fi ñaaw da la bëgg. Yaa yor filimam bu yor sa filim da lay teral.
Ey ki nga bëgg ba bëgg la foo ko def.
Xol bi fii laa ko
Ko bëgg. May ko bëgg.
Sadio.
Sadio. Ey ci ko bëgg. Sadio. Ey ko def.
Fii. Wayal ko ana ñu ko bëgga.
Ana ñu ko bëgg. Ana ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Ana koy daje.
Ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Ana ñu mu neex.
Ñoo ngi nii.
Ana ñu mu saf.
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Na loo koy yëngu. Asalo. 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 Mu daanu nii. Mu jëm si nii. Mu jëm si nii. Mu jëm si nii. Asalo. Asalo. Waaw dama ne loolu mënut a ñàkk Alaaji Leen. Bu loolu weesoo nag ma jàkkaarloog mun a sekk mu baax mi. Kaaw.
Kooku sama chéri la.
Mun a sekk sama jigéen bu baax mi.
Waaw mun a sekk.
Li ma wax yaa ko moom juddu bu rëy ndeg bay mais fulla ak fayda borom.
Dëgg la macha Allah.
Mun a sekk mu baax mi am maanaam am personnalité. Noonu la. Dama ne daf la ko nu ko Yàlla def mu noppal leen, ne bu ko deful nu la Yàlla def mu jaaxal leen.
Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Boo leen ko deful ni ko Yàlla def mu sonal leen.
Mu ne nan la def nu la Yàlla def mu noppal leen. Mu ne nu la Yàlla def mu jaaxal leen.
Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Boo leen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Dama ne mu ne sa yaay da laa ñaanal, sa baay da laa ñaanal, sa noddu bi ci réew mi, sa noddu bi fépp fépp. Lay la waa tàccu leen lii.
Waaw.
Na mun a neexul leenam,
Wala kenn bañu ko.
mun a sekk neexul leenam.
Wala kenn bañu ko.
Doo daanu, doo daanu, doo daanu. Fii ku fi daanu sa ndey la bu mag. Tàccu leen. Mun a sekk billaay doo daanu, doo daanu, doo daanu.
Sa ndey sa yaay.
Seekay suma baay.
Chéri Khady Seck doo daanu, doo daanu, doo daanu. Fii ku fi daanu sa ndey la ko mat. Tàccu leen lii. Tàccu leen lii. Doo daanu, doo daanu, doo daanu. Fii ku fi daanu sa ndey la ko mat. Tàccu leen lii. Asalo, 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 asalo. Tàccu leen lii. Xale baa ngi nii. Basa basa. Waa kaaw. Waa sama jigéen bi nga xam ne Khady Ndiaye bu baax mi. Khady, yow fu ma jàkkaarloog yow, ndax damay ñëw di la fekk fi ngay liggéeyee, nga may teral barke Rasulullah. Li ma ñëw sama jarbaat bi lool. Nga def rab bu mag boole ko xaalis bari dama ma dun yóbbaale. Ku def lu baax am lu baax. Moussa Sarr, ku la defal lu baax nga wax ko mu baax lool, am maanaa, am lu la Yàlla may gërëm ko sa ndey bañ ko dindi. Bi leen lu la Yàlla may daal gërëm ko sa yaay bañ ko dindi.
La Yàlla may gërëme ko sa ndey bañ du ko dindi.
Dama ne noonu la koy mbëkkee. Tàccu leen lii. May woy ne daf maa neex. Yaay la sakkal baay, baay la sakkal yaay, yaay la sakkal baay, na baay la sakkal. Loolu Yàlla may daal gërëm ko sa yaay bañ ko dindi. Lu la Yàlla may.
La Yàlla may
Tàccu leen lii waay.
may ko ba pare.
Tàccu leen mooy di tambale yaay di tambale riite riite riite
Ay seeri yaaya, seeri yaaya, seeri yaaya.
riite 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 xale yi mooy di tambale riite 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 la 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 bilaay dama ne am sa ndey gën, am sa ndey gën, ndey gën. Tàccu leen.
Am sa ndey gën, am sa néegu ndey gën, day waay taxut a ndeyu kenn gën, am sa ndey gën.
Am sa ndey gën, am sa néegu ndey gën, ndey waay taxut a ndey gën a gën, am sa ndey gën.
Sa ndey gën, am sa néegu ndey gën, day waay taxut a ndeyu kenn gën, am sa ndey gën.
Ana ñu ko bëgg? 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 Ana ñu mu neex? Ana ñu mu saf? Ana ñu ko neex? Ana ñu ko Ana ñu ko basa basa.
Ñoo ngi nii. Pare nga. Loo wax mu ne leen Hadi Sakho dama yàggaa moom suma jigéen la. Ma di la gërëm nag Tule Balaago. Sama càmmeñ ji sa bébé bi yal nay am ay tofo. Yal na la Yàlla jubóolee sa jabar ji. Number one ak number two yëpp. Nga toog bay àndaa ñoom di dem Màkka. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Ndax man xam naa fan nga ma teg. Macha Allah. Jërëjëf. Te Ndaga Njaay neex na waa Angleterre. Ndaga ni mu neexee moo tax ma yee salaat way leen Ndaga. Neex na waa Angleterre. Yow Ndaga. Way Sadio saf na waa Angleterre. Seri Mari Ndaw ne moo tax ma yee salaat way leen Ndaga. Yow Ndaga. Ana bàyyi Asan sama waaji kaay. Ana sama waaji moo tax ma yee salaat way leen Waaw.
Wel Sona ki yaay Mor Ñang mooy jabari Mami Seck la mu ngi laaxu rek Sona.
Waaw. Ayo laare sama laare, ayo sono laare sama laare. Ayo sono seri mor ma way la, seri moo xam ne tey ma way la yee la. Waaw. Sona bagana moon bay, moon bay bagana sona, man bagana la bina la may baby, sulay foolal bi dafay doole. Ayo laare sama laare, ayo laare sama laare. Ayo ay sa tey ma way la yeela, moo da mooy sa yaay tey ma way la yeela. Waaw. Ayo ay sa tey ma way la yeela, ay sa sama doom ji tey ma way la yeela. Ami Ngom, ma ne baalal leen ma, xam ngeen lan la tax ma woy Aysa? Gi ngeen ni nga uufee xale bi ñuy jaay ko. Ami Ngom taxaw di woy, noonu lañ ko uufee woon di ko jaay, ma taxaw di ko woy. Xale bi ah bu ngo Moussa Sarr ak koo dëggal, Moussa Sarr mii moo ko vidéo, ma gis ko tey Ami Ngom suma yaram bi daw, ma xam ne macha Allah yal naa toog bay ñëw sa graduation tombee sa takka, Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def ci darajay Moustapha. Jërëjëf.
Xale bee ngi nii, ey ey ey, borom indo bu neex bi, ey borom indo bu neex bi, ey. Way yaayooy, soo ko nii nga def daal si ngente gi sañ sa nga de, sa ñuul daal ëpp na. Oyofal ko nii rek, ah def nii rek, ànda sa nguuda borom ñuulaay kaaba bi, sa doomi ndey ëpp na mu ngo. Waaw, loolu la ñoo def. Jeynaba defarul defarul defarul. Xaaral ma jël maam yi, maam yee ngu maam yi, maam yee ngi nii toog.
Kenn moom borom ñaari ñaari borom bisab ñaari xale bi nga xamante ni boo bëggee mu saf ba yaa wax ak moom maa la doy borom ñu lay kaaba ba jigéen ñi ko nag yaa
Ah kay, ah kay.
wax ko ca kaw a kaw. Waaw lay loolu dëgg la.
Waa léegi nag duñ taal musique gi nag xanaan. Ah jëla awma eh. Man may sa vidéo man bi rek leel. Danga soona ba pare. Aja kaay waa ñëwal.
Ay ñëw. Moussa Sara nga nataal, mu nga nataal nit ñi.
Fan la ah.
Mu nga nataal. Waaw, loolu la. Mu ngi am toogu keñ fu ma toog already.
Waaw, dañ bëgg pour caméraman bi ñëw jël si ko mu dugg si waale.
Waaw, dañ ko bëgg a wéyal jëkk a juddu njëkk a baax Mari Ndaw yaay taaw.
Mari yaa ngi defaru rek mënuma am pare ok. Aïssa kaay nataal ma
Waaye xanaa dimbale seen ko rek nataal yi dinaa ci bokk.
Moussa.
Sorry. Excuse me, girls. Ñëwal foog nga génn si. Musu baala ma nga dellu gannaaw oo nga ñëw baala ma rek waaw. Thank you.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw buñ sante Yàlla ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw nag ci teraanga joo xam ne macha Allah jógee ci Yaasin Jeng mii toog. Yaasin, balaa ñoo dem fenn may wax ne si làmmiñi Xadi Jaañ, ndax Xadi Jaañ bu toogee rek Mami Seck amatul benn droit pour wax. Xadi Jaañ nee na ñu ngi laa gërëm di la sant di la ñaanal. Nee na yaa bugg a Mari Ndaw, yaa fonk Mari Ndaw, yaa sagal Mari Ndaw, yaa yërëm Mari Ndaw. Di nga ko waxal te kenn du ko yëg, di nga jëfa moom te kenn du ko yëg, di nga digaalee moom lu kenn du yëgu, te lu jiin yaaga te yow mii yaay jaag. Ndax xam nga ne Mari xale la, waaye genn golo gudde na, waaye boo ca dajee borom yëg. Nee na ñu ngi laa ñaanal yal na la Yàlla jubalee bàyyi jël ma sa jaay. Yal ngeen toog bay si wante bee jaar ci dara jee yëpp. Xadija, Yaasin ne yéen a koo gërëm, waaye moom moo leen war a gërëm ndax yéen a gaaw mu gaaw. Nee na macha Allah ba ngeen ko joxee Mari Ndaw ba léegi wàññiwu leen ci dara, topp leen ko ci dara, lijjantiwu leen Mari, buggu leen a xam, yéen a ko ko bàyyee rek. Ndax kat Macha Allah, munoon ngeen cee téye seen loxo, waaye defu leen loolu. Kon ñu war a dem rek la yàllay boole. Kon dama ne diggante bi yal na ci Yàlla mos, sëy bi yal nay benn, doom ji yal na bari ko fa yu góor ak yu jigéen, te Yàlla xiir leen ci diine lislaam ci daraja Yonent. Xadija Yaasin ay bugg a ñëw, nee na dañuy yàkkamti rek pour joxe li ñoo joxe, ndax ëllëg dafa am fu ñuy dem te yëpp mbokk mi la. Moo tax ñu ne xaaral rek ñu ci li ñu war a joxe te mun a daw dem nag, dañuy delluwaat ba noonu. Mu ne bagage yi, mu ne moo koy isil Mari, mu ne te di ko xeeb, di ñaan nag sëy bi yal nay benn. Gis ngeen lii, Mari lu la neex bootee sa doom, am nga ci droit ndax Yaasin Jeng rek kookoy borom Saalum. Gis ngeen baay bii tam tubaab fakàlla macha Allah, ku nekk xam ne jam seen dafa fees. Su doon man la dee ma dem faaw Saalum. Gis ngeen lii yëpp feneen bottles la, yëpp rek jógee ci Yaasin mu bàyyi Jeng di bàjjena di bàyyi. Mu ne lii nag ah jaxite bee nekk ci biir de. Mari bàjjen ji dafa waaj, mbootu maa ngi nii de. Soo bootee ba pare bii nga fekke
Macha Allah, rafet na.
lii du ko ci mukk. Benn genso, ñaari genso, ñetti genso, ñeneenti genso, juróomi genso, juróom-benni genso, juróom-ñaari genso, juróom-ñaari genso yëpp ñëw ci neene bi jógee ci Yaasin. Juróom-ñetti mbuba, juróom-ñeenti mbuba, fukki mbuba, fukki mbuba benn, fukki mbuba ñaar, fukki mbuba ñett, fukki mbuba ñeneen, fukki mbuba juróom,
Waa na Ndeye Diop waay.
fukki mbuba juróom benn, juróom ñaar,
Moo jigéen baa ngi noonu.
juróom ñett, juróom ñeneen, fukk, benn, ñaar, ñett, ñeneen, juróom,
Demoo fëgg jaay de. Bilaay demoo fëgg jaay.
juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeneen, ñeneen fukk ak benn teddy bear, ñetti dàll, ñeenti dàll, lii seti kawas. Mu teg ci nag sëri dénka la maam ya daan joxe.
Macha Allah.
Sëri dénka baa ngi nii, lii cosaan la, tabaarkalla macha Allah. Yaasin teg na ci 200 pounds, macha Allah, dañ tey ci bagage rek te di ko xeeb. Na 50 pounds ci ndey Yaasin. Benn tey rek macha Allah, ndey Yaasin.
Muna Seeka def na £20 si Ndeye Yacine.
Yaasin gis nga ko sa ay gorom teg la nañ ñax.
Xale yi dañu takooy nee na yaa leen ko jaral, yaa leen féetee daf ko jaroon. Waaye nag faa jaxaay du ma fàtte di fàtte bi lay
Ah, ay Muna. Ah, say Muna lay.
Aji faatu bi tey bi lay ñeño bala fay.
Ah, yéen lii neex na de. Yéen lii neex na yéen. Lii ëpp na. Wuu. Xadi Fay mere na ma. Li mooy ebbi bi. Ah, li ëpp na.
Bii nag Muna Seeka la ko jox muy £50.
Ay waay.
Den tey rek nga teg ko ci ñaw te di ko xeeb.
Kan bu la ko ma. Ey gaaw lay fecce ni. Ah. Dëgg dëgg dëgg. Dégg naa ne dama jóge.
Jibalo boy.
Real on the beat.
Oh, yow jàkkaarloog sa kanam, suma bët yi di xool, di la xool, oh, may gis ci sa kanam bànneex, mbëggeel bu dul jeex, man ak yow ba asamaan, asamaan, dakante doorante ni xale, fu ma la jekkoo wan laa ko, te yow fu ma jekkoo nga baal ma, ngir mbëggeel bi may wan, yàkkamti ba ñu ne alxayri, ma xëcc la taf la sama kaw, dootoo ma rëcc abada, abada. Ma yéene naa ku ne mu dund love bi may dund, ma yéene naa ku ne moo xam lii may dund àjjana te deewaguma, no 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 deewaguma, jox la samay bët womat ma ni gumba, yow womat ma ni gumba. Oh, ba xool bi reere, yow yaa ko for fat ko sa kër, noonu la ma leere, loo amul ci man lépp ci yow la, hey demare may kontaan de bek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Suma gaañi, ma ne ko ah, ma ne ko mu ngoog, ma ne ko man daal Marie Bachir, gis ngeen ne kerek Ngénte gi mënuñu woon a tëj suñ ngénte bi. Ah, ma ne ko ne parce que suñ téléphone yee yëpp a fay, téléphone yi fay, recordé kaay yëpp a fay. Waaw, tey nag gis ngeen naaj bi ne ma ne xaaral kon ma jël opportunité bi rek ma close ale ko. Wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko ne ngénte gi neex na, ma ne ko am na ambiance, em na, wax dëgg neex Yàlla, everything was on point. Wax dëgg neex Yàlla, alhamdulilah. Ma ne ko ne di ñëw rek di wax Marie ak Sadio, macha Allah. Ba pare suma yaay jooju di Ndey Yaasin nga xam ne yàqu si dara, di leen wax jërë ngeen jëf, parce que nit ku la óolu jël ngeen dina la hostal ma ko, xam nga ne kooku noonu óolu na la lool. So di wax rek gars yi, thank you very much. Ma ne ko ne it was alhamdulilah well plan, ñu ngi ko doon yàgga plan ma Marie. Ma ne ko ne wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko ne taf gëm naa ne tamit execute naa loolu leen foog execute naa de aga yi ma seetaan mu ngoog, macha Allah. Ma ne ko ne Marie tam mu ne ma xal ko am everyone, thank you very much. Ñëpp ñëw nañ, ma ne ko ni tamit ñëw nañ, mbokkaam yi macha Allah rabbi. Xam nga dafa neex nga xewle sa mbokk yëpp taxaw, loolu dara daaxu ko. Waaw, ma ne ko ne tamit di gërëm tamit jëkkëram, mu ne mu ngi gërëm tamit yaayam, ah, di gërëm Ndey Yaasin moom nga xam ne mooy njëkk VIP yam bi. Ah, mi ne Xadi fay jógee ba Gambie ñëw, di gërëm xaritam yi yëpp, système yi yëpp, magam yi yëpp, parce que xam nga soo bëggee lim rek di nga juum, di nga wax kii bàyyi kii. Waaw, so anyway daal mu ne mu ngi wax ñëpp thank you very much. Ba pare man tamit ma ñëwaat fii nii tamit leen wax ne rek ne leen gis ngeen macha Allah naka lañ exécuté suñ breakfast tey. Nag naaj bi dafa neex, ma wax leen dëgg, gis ngeen nii laa def rek. Waaw, def raw bu oyof tey, naaj bi dafa neex te ñu ngi ending of September nii de, waaye naaj bi tey hii macha Allah, ñu profité aussi. Ma jàll, maa ngi nokki na parce que maa ngi dox moo tax. Soo xaaral ma demee nii. Waaw, soo léegi di leen wax ne rek ne leen macha Allah, gis ngeen suñ am juice naka lañ ko personnalisé, macha. Soo képp koo xam ne tamit yaa ngi am sa occasion, mun na ko ne mun nga ñëw contact ñu defaral la su juice yooyu noonu, personnalisé la ko bam nice. Su fekkee ne xew la ba tey rek, su fekkee ne ngénte la, su fekkee ne tamit ama lu mun a nekk rek, graduation, loo mun a nekk rek, nga feel ne rek juice yi mun na ma tegu sa table rek, soo ñu contacté dañ like ñu ngi ko defar. Soo sori dañ la ko defaral next day delivery, post by next day lañ ko def soo sori. Su fekkee tam soriwuloo, suñ la ko defaralee i da nga ñëw pick si ko up, wala su fekkee da nga bëgg pour ma ñëw ma indil la ko mu jeex tak. Ah, macha Allah, Marie Bachir daal wax naa leen ne dafi nekk rek pour yéen. Waaw, mu ne ko lii nag and a little bit of décor tamit si seen special occasion si lii moom, mu ne ko ne loo xam ne dafa nekk si man, wax dëgg, mu ne ko ne dama ko dee defantu suma kër, waaye dama daan wax ne ah ndax ma commencé di ko defaral nit ñi, waaye sure yu ma woon, waaye fu mu nekk nag am 100% sure. Marie, thank you very much. Waaw, ma ne ko ne képp koo xam ne tamit sa special occasion, anniversary, whatever rek, soo mu ngoog, soo ma ñëw rek wax leen ne ngeen contact ma, incha Allah, su fekkee bëgg ngeen help ma dimbale leen si loolu noonu. Ah, macha Allah rabbi, waaw, with reasonable prices. Waaw, so mu ngoog. So thank you very much guys, thank you for watching. Ah, ma ne ko ne from the baby shower to the ngénte, macha Allah, macha Allah. Ala ma ñëw dog lii fii nii nag, fu mu nekk nag, ah, maa ngi si tali bi, nit ñaa ngi romb rek di ma gestu na man moom yàggee daal téléphone bi la ñoo nangu suma loxo. Waaye yéen ñëpp, thank you, love you all. Don't forget to subscribe, comment, like and share. Love you, bye.